Nag.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee ci arène bi, mi ngi ñëw 2004.
2004.
2004 la ñëw ci làmb ji.
Digganteem ak kan?
2004 2026, loolu 22 ans de carrière la.
22 ans de carrière.
22 ans nag, ko def ci carrière, am ci lu plus de 22 combats. 16 victoires. 6 défaites. Loolu jaaru na.
Kan la njëkk a dajal, Khadim Anta?
Talla Ngeer la njëkk a dajal.
Talla Ngeer.
Talla Gaynde ngi numéro 2.
Talla Gaynde, waaw.
Waaw, après ba mu fa jógee nag, mu am El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf menn.
Ñi la nga mu ñibbi. Saka Yor numéro 2. Ñi la nga mu ñibbi. Boy Sey. Ñi la nga mu ñibbi. Abdou Diouf. Ñi la nga mu ñibbi. Cek. Ñi la nga mu ñibbi.
Ndeysaan.
Yékini Junior.
Le Zoro.
Ñi la nga mu ñibbi.
Ak kan?
Guy gi. Ñi la nga mu ñibbi.
Ak kan?
Zos. Ñi la nga mu ñibbi.
Ak kan?
Boy Sey. Ñi la nga mu ñibbi.
Doy na dee waay.
Boy Niang. Ñi la nga mu ñibbi.
Jeexagul.
Bombardier. Fii. Ak Demba Diop. Ñaar yëpp ñi la nga mu ñibbi.
Jeex na xanaa.
Déedéet. Eumeu Sène novembre la woon fii. Ñi la nga mu ñibbi.
Léegi
Plus Yékini Junior deux fois. Ku ko daan ñu ne?
Tapha Tine.
Balla Gaye numéro 2. Issa Pouye. Lac de Guiers numéro 2. Ama Baldé. Basoka. Jeex na.
Ñoo ko daan.
Iba Kane. Tapha Tine moo ko jëm ci digg géew ba.
Tapha Tine a ngi dem ci digg géew bi.
Waaw.
En tout cas, arène nationale bi, benn yoon la fa mës a dégg mu jël, Balla Gaye ka teg.
Balla Gaye ko teg.
Balla Gaye ka daan deux fois. Ama Baldé ka daan. Ki nga xam ne mooy Basoka moo ko daan. Lac de Guiers, Issa Pouye, jeex na.
Il est 15 heures 10 minutes.
Waaye ki may dajal. Dinaa ñëw.
Dinaa si ñëw si moom si kanam, tegal foofu sa baaraam ma ñëw.
Cheikh Khadim Anta. Mooy lamb de.
Tey Fallou mooy Fallou, man damaa yéemu si Khadim Anta Seck.
Mooy lamb de.
Xoolal ma Tapha Tine, heure bu muy waaj a dugg ci biir géew bi, gis dëgg ñaa gis grand combat. Mbër taxaw, géant taxaw di teel a dugg si biir géew.
Musuma ko gis fii ci arène nationale.
Gëj ñaa ko gis.
Man de
15 heures.
Mais Baye Balla.
Mais bés bu ne dafa am lu mu laaj, Iba Kane.
Lan la laaj tey?
Mais bés bi tey, mystiquement, Tapha Tine dafa war a pare. Parce que Tapha Tine mbër la moo xamante ni boo ko jàppul mystiquement, pour nga daan ko ci làmb dana jafe.
Dina jafe.
Tey bis bi, mystiquement dafa war a pare. Physiquement dafa war a pare. Mentalement dafa war a pare. Et puis dafa war a nekk à l'aise ci biir géew bi. Parce que Franc Si, parce que Franc mbër la moo xamante ni amul mbër mu koy gën a nekk à l'aise ci biir géew.
Nekk à l'aise.
Tey Tapha Tine du dafa war a ñëw damaa bëgg corriger ji, corriger Franc. Franc boo ko bëggee corriger, da nga koy corriger mentalement. Mais doo ñëwee ak xët-xët. Tey ma xeex ak moom. Tey ma samp jaaga.
Dugg na.
Est-ce que
Ah, dugg na, may la ma commenté lii.
Ayca, ayca, ñëwal.
Ay ca Tapha Tine dugg na.
Mi ngi noonu di
Mu ngi ànd ak moon un.
Mool un la un.
Mu ngi am, ñu ngi diri benn dàll.
Ndeysaan.
Tapha Tine dugg na.
Waaw.
Mu ngi cokki cokki ci biir géej gi, ci biir géew bi.
Ci lamb la bokk.
Eh, tàllal na loxo bi.
Ci lamb la bokk.
Wàcc na.
Wàcc na.
Tàllal na tànk bi, wàcc na.
Loolu mooy taaru lamb.
Sukk na.
Benn loxo ba la teg ak benn tànk ba ca kaw.
Loolu mooy taarixu lamb.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
La géant de
Waaye xam nga ne kii dafa bokk ci làmb.
Ndeysaan.
Kii koo xool xam ne tey kenn du wax entraîné wul.
Dafa bokk ci làmb.
Boo ko séenee muy ñëw, doo laajte ana mbër mi.
Doo laajte ana mbër mi.
Kii tey koo xool kenn du xam ne andiwul mental wala confiance.
Confiance bu mat sëkk lay indi bu dégagé ko.
Laa ilaaha illallaah, xool ko, sukkaat na.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la de.
Tey moo ngi séeréeriser li nga xam ne mooy làmb ji. Kii tey dafa dellu cosaan, Khadim Anta.
Oxo.
Bagarreur la.
Fonk na bis bi, dafa gën a fonk quoi.
Bagarreur la, ndeysaan.
Bis bi moo rëy ci moom.
Bis bee rëy si moom.
Ndax tey nag bis bi nag extraordinaire la ci Tapha Tine.
Dëgg la.
Bis la boo xamante ni bu ko fonkul, deful ci fulla. Ñaanlu ma ko Yàlla, bis bu ñàkkee bis bi. Ah, lambam dina cooxe lool lool.
Dama ne bu ñu xeexee, Tapha moom man, bu ñu bëree, Franc moom man.
Nga ne lan, Baye Balla?
Tey Tapha Tine dafa war a xeex. Déplacé wu gauche. Xeex. Déplacé wu droite.
Sama wax jaa ngi nii, Ibba.
Bu ko deful. Non, Franc du mbër mu ñuy daw ba dem song ji.
Jërëjëf mon frère.
Du mbër mu ñuy song ji.
Kontaan si yow.
Franc tey dama la bëgg a xamal ni Iba Kane, Franc. Ndaanaan bu muy dajeel ci lamb, bu yeggee ci say ngemb moo la man.
Moo la man.
Doole xale.
Doole xale.
Doxul jàmm.
Jërëjëf.
Émile François Gomis. Am na doole. Mën naa bëre. Te ay bésam. Saa boo ko xoolee physiquement, da ngay xam ni kii physiquement dafa pare.
Dafa pare.
Moo tax ku parewul physiquement, mënoo ci moom dara.
Mënoo ci moom.
Tapha Tine tey bu ma ko indi woon, dama naan ko ta léewtool. Déplacé wul. Gauche droite, xeexal.
Ah, xeexal.
Mooy sama wax ci léegi rek.
Ba doog a dem bëri.
Jërëjëf.
Waaye Franc, ku mu egg ci say ngemb moo la man.
Jërëjëf.
Nga may ma mu nuyu Bàcc Diop.
Allez-y, allez-y, Bàcc Diop.
Bàcc Diop. Bàcc Diop, waaw, Bàcc Diop. Neex a fekk Tiwaawan, sunu xarit.
Ndeysaan.
Di nit ku baax. Mbokkum nday Ousseynou Ka.
Kooku Abdou Aziz Diop la ñuy wooyee baayam.
Bàcc Diop nit ku baax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
C'est mon ami, mon frère, nit ku mën a def lu baax.
Ndeysaan, ñu libéré Mooy Baye Balla ak ba Fallou.
Ñu koy nuyu bu baax, jërëjëfati. Bég naa ci yow.
Waaw, Iba.
Kontaan si yow.
Iba, ñoo la gën a bég.
Jërëjëf.
Xanaa di ñaanalaat Beuz. Sunu borom gën koo teg loxo. Di ñaanalaat sama xarit yi bu baax a baax, di ñaanal Guèye et frère Mbaye ak Góora, sunu borom gën leen may gudd fan ba ànd ak wér. Di nuyu sama PDG Ousmane Sy Jaziner.
Ousmane Sy.
Sama directeur. Suma xarit. Suma rak.
Di nit bu baax. Di ñaanal équipe bi nga xam ne suba la ñuy fubal.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amiin.
Mais Iba, di ñaanal encore une fois Beuz.
Beuz.
Beuz, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Xale la boo xamante ni bëgg na réew mi.
Waaw.
Te li mu am ci réew mi la koy indi.
Waaw.
Ci réew mi la koy dugal. Kon dañ koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm.
Amiin.
May ko gudd fan ba ànd ak wér.
Amiin.
Kiis na sunu benn jigéen kiis.
Waaw.
Bu borom daaru. Nga xam ne lu borom daaru lekk ci sikoor yi.
Waaw.
Moo koy togg, kon yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Fallou, kooku mooy Fallou. Ñu accueillir Ndeye Coumba Fall ak ki nga xam ne mooy Boucar Ndour. Khadim Anda.
Waaw.
Ba léegi yaa ngi gis ki nga xam ne mooy Tapha Tine ci biir géew bi. Loo ñuy commenter image yi balaa Ndeye Coumba di takk kaskam?
Waaw, ba léegi Tapha Tine gis nañ ko mu nekk ci ay débat débat mu leer na lii nii ay tegtal la.
Waaw.
Yu ko sëriñ yi mu demoon jox. Ndax boo gisee mu ànd ak Moolo, Moolo mii.
Waaw.
Ku ne xam na ne séeréer la.
Waaw.
Moolo ku ne xam na ne xam na wàllum xarfa xuufa.
Waaw.
Te bis bii nag, ah, du ma ne xarfa xuufa moo koy gagné, mais bis bi xarfa xuufa dina ci am solo lool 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 lool.
Dëgg la.
Ndax gis nga mi ngi jël benn affaire di ko sotti ci ñeenti xibla yi.
Waaw.
Dañ koy sànnloo, gisoo? Ñeenti xibla yi mu jublu, muy bët gànnaar ak bët saalum ak yeneen ñaari bët yi.
Waaw.
Fa la koy sànni.
Dëgg la.
Gis nga yëpp, gis nga sànni na penku, sànni na sawu, sànni gànnaar, sànni jolof.
Waaw. Sànni jolof.
Waaw, lépp ay Waaw.
Dañuy dem ba gànnaar. Bu ñu demee ba gànnaar seeti gànnaar bi, doomu gànnaar bi muy Ndeye Coumba Fall. Ndeye Coumba Fall, am mbégte bokkaat ak yow événement bu toll nii diggante Franc ak Tapha Tine. Ma bàyyi la nga nuyu waa Sénégal ak say soppe.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu seetaan.
Waaw.
Seen xarit bi nga xam ne mooy Tapha Tine.
Waaw.
Donc gis nga, gis nañu papa ji ak aussi oto bi mu indi, vraiment Bawol yëpp nekk si ginnaawam. Donc xam naa ne daal tey jii li nga xam ne moom mooy waa Bawol, bés bi fonk nañ ko lool.
Fonk nañ ko lool. Dëgg la. Kooku mooy Boucar Ndour, nuyu naa la. Fan nga jógee ak foo demoon tey?
Waaw, doyen Iba, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw.
Di nuyu Xaadim Anta Seck, di nuyu sama jigéen soxna Ndeye Coumba Fall. Amaat mbégte rek ak contentement grand bokkaat ak yow plateau. Waaw, tey maa ngi xëy nag jóge dëkk ba jóge Jaxaaw Siin.
Jaxaaw nga jógee.
Waaw, ñëw rek enchaîné wutali Kër Franc.
Kër Franc nga demoon.
François Gomis, waaw.
Ndeysaan.
Foofu laa nekkoon.
Gis nga ko?
Gis naa ko. Seen naa ko. Gis naa ko muy bajanti. Gis naa ko ne, gis naa ne il est bien. Il est moralement, on peut dire que vraiment tey il est stable.
Il est stable.
Ma gis aussi vraiment ay ñoñam ñi muy àndal, muy waa écurie ak staff bi nga xamante ni tey moo di staff technique bi.
Waaw.
Mais aussi staff mystique am, parce que Franc bokk na ci mbër yi nga xamante ni dañ am staff mystique spécial boo xamante ni tey si combat Franc ba combat Franc nga leen di gis. Bu combat Franc passé, pare nañ ci.
Pare nañ si.
Waaw.
Boucar, balaa maa jox Ndeye Coumba Fall, commenter ma image yi. Lii Tapha Tine di def, lii lan la?
Ndeysaan, waaw, Tapha Tine mu ngi noonu ci digg géew bi ànd ak le grand champion Souley Babou, ñu naan ko Mol 1.
Waaw.
Moon nag, Moon 1 nag, ñii ne dañ naan Mol 1, waaye Moon 1 la.
Waaw.
Dëkk bi mu tudd, dëkk moom moo tudd Moon. Mu am moon yu bëri quoi. Vraiment tey Moon foofu la dëkk. Mën na ne tey boo génnee Jaxaaw rek mel ni kuy jëm côté Jawle. Moon mu ngi côté boobu noonu, foofu la Souley Babou muy dëkk tey. Bëre ba bàyyi bëre, Yàlla dogal tey mu ànd ak ki nga xamante ni tey moom moo di Tapha Tine, di ko jàppale si wàllum lamb. Waaye gis naa daal tey ñu andi cosaan. Gis naa tey ñu andi culture. Gis nga li muy diri noonu. Genre ba bu ndaw la boo xamante ni tey moom la xale yi daan toog. Moom la teg ko noonu, morto noonu di ko diri ànd ak am di Moustapha Tine. Ñu ngi aussi wekk benn sër boo xamante ni daf ko def comme genre xaaw. Wekkoo ko, ñu ngi ci biir nag, yóori seeni sengoor, yóori seeni butéel, di def seeni débat dem. Parce que géew bi avant dara ñoom faaw ñu léemu géew bi, maanaam géew muy kër, muy dëkkuwaay, ba si yére bu bees sax boo ko solaan tey, avant nga koy utiliser am na yoo daan def. Léemu ko ba boo ko utiliser jàmm rek nga ciy am. Géew bi di nga ko léemu ba boo fi ñëwee jàmm nga fi am, doo fi amee gàcce, doo fi amee blessure, sa deret du tuur. Maanaam yooyu yëpp mën na ne daal mbër tey ni ñu daan waajalee buur, noonu la ñuy waajalee mbër.
Ndeye Coumba, yaa ngi gis Tapha Tine ci digg géew bi. Lii boo ko gisee 15 heures et quart la dugg ci géew bi, lii lan lay wone?
Ah, waxuma avant sax may wax 15 heures et quart, Tapha Tine bu mu ñëw, ñu noo am li nga xam ne moom mooy chance am exclusivité les premières images de Tapha Tine à l'entrée de l'arène nationale.
À l'entrée.
Donc il est venu, ñëw na li nga xam ne mooy 14h23.
14h23.
14h23 la dugg si li nga xam ne moom mooy buntu arène nationale bi. Balaa muy wàcc oto bi rek 15 heures jot na. Donc maanaam solo combat bi, xar fa xuufa yi, maanaam dañoo Tapha Tine dafa aar boppam ba aar li nga xam ne moom mooy ndënd yi, ndax minicar bi nga xam ne ndënd yi si la nekkoon. Ak li nga xam ne moom mooy accompagnateur yi, dañ ko muuree garabu li nga xam ne moom mooy garabu cité. Donc pour wax ni que solo combat bi xam ne moom mooy Tapha Tine. Donc tey jii Tapha Tine jiitu na lu bëre li nga xam ne moom mooy Franc. Ndax 14h23 nga ñëw ko, loolu mooy combat bi am nga foo ko teg. Tey jii nag comme loolu li nga xam ne Boucar lu mu wax. Mbër su dugg see si biir stade day nuyu li nga xam ne moom mooy géew bi, ndax géew bi comme que fi lay jongantee. Te géew bi si la lépp lay.
Yi lan la lay jox lii?
Waaw, boo gisee image yi da ngay war na Tapha Tine li mu def nii. Lii la war a def, ndax comme li Boucar wax rek, mbër boo ñëwee da ngay léemu géew, def say tegtal, def say débat déeb, ndax géewu làmb ku ne xam na ne yàgg yàgg bëri nga fiy def rek.
Dëgg la.
Moo tax boo ñëwee nga war a léemu, def say bagage, def say cumikaay, def say lépp li nga xamante ni moo nga yaakaar ne moo la war a may ndam, nga daal di koy def. Nga xam ne Tapha Tine daal mi ngi ci ay bagage am di def, waaye ba léegi daal gisaguñu Émile François Gomis.
Maa ngi ñëw.
Moom xam naa yàgg yàgg dina ñëw moom it bàyyi ko foofu ci parcelle. En tout cas combat tey bii, ah, loxo mën naa dar gémmiñ de.
Loxo mën naa dar gémmiñ.
Te du yóbbaale tib.
Laa ilaaha illallaah.
Iba Kane.
Ba léegi Tapha moo ngi ci biir géew bi. Xaadim Anta Seck nee na loxo mën naa dar gémmiñ.
Te du yóbbaale tib.
Te du yóbbaale tib.
Waaw.
Loolu lu muy tekki, Xaadim Anta?
Bu jant bi duggee daal. Iba, ma wax la leneen. Ba ma gis leneen, ba ma gis Franc daal.
Ba nga gis Franc.
Gis naa Tapha Tine, gisaguma Franc. Xaaral ba ma gis Franc ma wax la leneen.
Kon daal yow li nga gis nii Franc doy na la. Li nga gis Tapha Tine daal doy na la.
Waaw, mi ngi ci làmb ji instant yi nii ma waxee yow, Tapha Tine mi ngi ci làmb ji. Di def ay débat débam, def ay bagage. Tey nag li ma gën a neex ci làmb ji mooy tey la 15 février. Franc bi tey la mooy 16e combat am, 15 combat. 15 victoire. Tey di 15 février.
Dëgg la.
Moo leeral làmb ji. Ah.
Ndeysaan Baba Jaxal.
Baba Jaxal mi ngi noonu dugg si na.
Ñu ngi koy samp ci biir géew bi.
Samp.
Ñu ngi koy samp nii ci biir géew bi.
Ah.
Waaw, mbër bu ñu koy samp dañuy def yu mel nii. Dañuy gas ba mu xóot, am yu ñu def si say tànk, am ay débat débat xam boo ko fa defee tey. Def ko si ñaari baaraam yi taxaloo yi gën a mag. Samp ko ci digg géew bi tey. Amaana tey Yàlla mën na ko faa dimbale, sutura ko. Ba du fa dara, parce que am na mbër yoo xamante ne dañ lay samp ci at. Mais am na mbër yoo xamante ne day toll foo xamante ni tey ngembam tey chaque combat boo am rek da nga koy samp si digg géew bi.
Digg géew bi.
Ndeysaan Baba Jaxal ñu ngi koy defal mystique lamb dëggantaan tey.
Ndey Kumba, Lan mooy enjeu wu tey Tapha Tine ci combat bi?
fii si arène nationale.
Enjeu combat bi mooy gagné.